Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratul Alaqi, saaru Alaq wala suratu Iqra, Makka la wàccee. Albuxaari nee na déggee ci Aïcha radiyallahu an, mu ne saar wi moo njëkk wàccee ci Alquran. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko daan jox yobbal ay mburu ak tuuti ndox, mu dem ak moom ca àll ba 10 fan mu dellu si, wala 15 fan, léeg-léeg mu am fa lu jege weer, di wéetal Yàlla, di jaamu Yàlla ci di ko wéetal, di xaataram di jokk ci Yàlla. Benn bés nag mu nekk foofu ca kaw jabalu Xiraa ca xuntama, fekk na daana gént ci nelawam am yu muy gis. Loola bu ko gisee ci gént, bu ci ëllëg saa mu gis loola mu mel ni suba suy ñëw, dara du ci wàññeeku. Loolu moo tàmbali woon ci yonent gi. Gannaaw gi mu sopp di wéet moom kenn di diyaaleeg boromam. Gannaaw gi mu sopp di wéet moom kenn di diyaaleeg boromam, jël xaatiram jokk ko ci Yàlla, di ko def ba benn bés ci biir xuntama, ci guddi, ci weeru koor, ci 26 fan ca guddi ga, ca jabalu Xiraa, ca xuntam xaaru Xiraa, ci biir guddi ga Jibril fekk ko fa ci biir pax ma, dal koy njëtt. Dafa ñëw rek ne ko iqra. Yonent bi ne ko maana bi qaariin, man xaw ma jàng, fekkuma ko, ndax maa ngi judd ci xeet woo xam ne arab lañ, duñu jàng. Mu njëtt ko, mu ne mu njëtt ma bee ma sonn lool, mu bàyyi ma, ne ma iqra. Ma ne ko maana bi qaariin, man duma jàng. Mu ne mu njëtt ma yoonu ñaareel ba ma sonn lool, mu ne ma yalax, ne ma iqra. Ma ne ko maana bi qaariin, man duma jàng. Mu ne mu njëtt ma yoonu ñetteel bee ma sonn, mu bàyyi ma nag. Ba ma bàyyee rek dal di wax nag iqra bisma rabbika allazi xalaq, xalaqa al insan min alaq. Kon bii mooy saar wi njëkk wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy numéro 1. Mu ngi mel ni communication diggante Yàlla ak bindeef yi ci téere buy wàcc daggoon na bi yonent Yàlla Isa demee. Kon fii la communication tàmbalee amati diggante malawul ala ak malawu sufli. Moo tax Yàlla ne iqra, jàngal. Jàngal mooy tekki ne l'islam dinay jàng la, duñ ko jiite ci lu dul jàng, duñ ko baaxal ci lu dul jàng, duñ ko defar ci lu dul jàng. Waaye isma rabbika, turu sa borom la ngay jàngit na aju ci Yàlla, la si Yàlla mi nga xam ne xalaq bind na mu, xalaq bind na al insaana nit, min alaqin, mu bàyyee ko ci lumb. Iqra, jàngal, wa rabbuka, ak sa borom, al akramu bu daa ji tedd, allazi Yàlla mi nga xam ne allama xamle na bil qalami ci mbind, allama xamal na al insaan maa loo xam ne lam yaalam xamu ko woon. Kala ak jajj, inna al insaana naka nit la yatxaa, ndeke dana bew, an raahu staxnaa bu oomalee. Ndeke am na ci ñoom ñoo xam ne bu ñu oomalee dañuy dal di bew. Inna ila rabbika, waaye jëm si na ci sa borom, arujaa, dellu gi bu yàggee bu gaawee yépp foofu lay dellu. Arayta, moo ndax dooma solo, allazi Abu Jahl mi nga xam ne yan haa day tere abdan ab jaam ida salla buy julli. Ki nga xam ne jaamu bu Yàlla buy julli da koy tere di ko dóor, di mbugal Ammar ak Yaasir ak Bilal ak Suhaybu ak Xabaab ak Sumayata. Arayta, ndax dooma solo, in kaana bu nekkee kooku ngay tere julli, alal huda mu nekk cim njub, aw amara wala mu digle bi taqwa ci ragal Yàlla. Arayta, ndax dooma solo, in kaddaba bu fekkee moom weddina wata wallaati mu dëddu, alam yaalam ndax xamul ne bi anna laa naka Yàlla yaraa dana gis ko. Kallaa ak jajj, lay lam yantahi bu fekkee daytalu wut, la nasfaan dana nu ñoddi bi naasiyati ci cëmbargaam yi, naasiyatin ay cëmbarga yoo xam ne borom kaadibatin aji nar la, xaatiyatin aji bakkaar la. Fal yadaw na woo Abu Jahl naa di yow waa penc ma yépp nañ ko dimbale. Sana daw ñu ne dinañu woo zabaniya malaaka yi wattu safara. Kallaa ak jajj, laa tutiuhu, yow yenente bu ko topp, wasjud julil waqtarib, ndax nga jege Yàlla, ndax julli dafay taxa jege Yàlla.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.